Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, barkeb alquraanu karim. Di wax ne way leen di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Tey mbokk yi, ñu indi leen jat gu doy waar lool, jat gu yéeme lool ci koo xamante ni bii danga am lente ak yoon. Moo xam wax la joo xam dana la cay tudd te bëggatoo ku ko tudd, maanaam wax joo xam ne bëggatoo kenn ku ko wax. Moo xam ñu convoqué la nga war a dem tribunal, ba ki nga xam ni sax moo nekk kaso, bu ko mënee def, incha allahu rabbi, bu ko defee génn ci kàttanuk suñu borom. Gannaaw loolu lépp nag, mbokk yi, yéen ñi nga xam ni yéen a bëgg topp suñu liggéey bi, incha allahu rabbi, bëgg a abonné ci beneen chaîne bi nga xamante ni mooy Xelcom TV, numéro bii ngeen di jàkkaar lool, bëggoon ko enregistré, di ngeen gis WhatsApp bi, ngeen envoyé ma ci vocal, ma yónnee leen lien bi ci kàttanuk suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye képp koo xam bëgg ngaa jokkoo ak ñun rek, mën ngaa woote ci 77 793 94 37 wala numéro bii ngeen di jàkkaar lool. Ci moo xam ki bëgg jaaro bi la, moo xam ki bëgg càngaayal wërsëg la, moo xam ki bëgg lu jëm ci wàllum jubboole, moo xam ki bëgg lu jëm ci wàllum këyit, moo xam ku bëgg loo xamante ne bii ci wàllum ubbi ko lay doon, moo xam ki nga xam daa yittewoo càngaay yi nga xamante ne bii dafay jëm ci wàllum alal, moo xam ki nga xam daa bëgg bayre jigéen yi nga xam ne bi dañ koy liggéey ci kàttanu suñu borom. Te am ci yu doy waar lool nag, yu kéemaane yoo xam ni moom sañu ñu ko wax fii. Incha allah ñu koy liggéeyee 30 000 moom bayre jigéen yooyu. Waaye mbokk yi, ala kulli xaal rek, ñaanal leen jàmm, sàkk ko ci yéen te jéggul leen bu baax a baax ci weer yu mag yi ñu nekk te sell, nga xam ne ñu ngi dëgmal weeru koor. Da ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yal nañ ci àgg ak jàmm ak salaam te fekke ko, suñu borom may ñu kartan gun ko defee te lépp luñ ci def mu nangul na ko, barkeb Seydina Muhammad, barkeb alquranul karim. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg suñ sungufu bayre jaay bi, mi ngi fi ci ki nga xamante ne bii mën naa ñëw fi nu nekk, bu dikkee ñu jox ko ci 15 000 francs. Ki nga xam ne mënta ñëw, fu mën a nekk, bu yónnee 17 000 francs, des na ko yóbbante paasal ci yóbbante bi, incha allahu rabbi. Mu doon sunguf boo xam ne lépp looy bañ mu jar bu mu ko laal. Waaye nag am na juróom-ñaari sunguf yoo xamante ni bii yor nañ ko fi itam jëm ci wàllum ubbikaay. Waaye mbokk yi, jat gii nag jat la gu yéeme lool. Yow mi nga xam ne xam nga ko ba mokkal ko, yaa xam ku dikk wax la ni la dama am leen teg yoon, war a wuy ji yoon, wala suba damay dem tribunal, wala ki nga xam ni sax daa nekk biir prison, buñ ko ko mënee defal wala ñu wax ko ko moom mu mën koo defal boppam, xayrun, donte loolu du xaw a yomb ci ñenn ñi. Waaye ci kàttanuk suñu borom subhaanahu wa taala daal, lu wér la lool sax. Bari na ñoo xam ne ñu ngi may dégg, ñoom xam nañ ci dara, ndax am na ñoo xamante ni bii am lente noonu ak yoon wooma, moom laa leen tegtal ñi def ko ci kàttanuk suñu borom subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam bi ñu dikkee moom laa leen defal, ñu jëfandikoo ko incha allah. Moom nag, na ma ko waxee woon rek, arab bi dafa wax ne laa tafaloo shay'an bi xeyri isni fal isnu sarta fi xabooni saani. Bul def lenn ci lu dul ndigal. Lii nag daa am ndigal lu ma ko jotee woon, wallahi wal quraani. Boo ngeen gisee loolu nag ma di ko wax, mooy dafa am yoo xamante ni bii bëgg na leen koo jox lool, te si la nekk des fois ñu génn ci benn jox leen ko, waaye dafa am ndigal yu ca tege moo tax. Ndax ki ma ko jox man mi ma ko joxe woon 30 000 francs, wallahi wal quraani, 30 000 francs la ma ko joxe woon. Ni ma nag bul ko jox nit mukk ci lu dul daf laa jox dara. Man nag 30 000 laa ko jëlee woon ci moom, wallahi 30 000 woo kong laa ko jëlee woon ci moom jat gi. Mu ne ma nag koo ko mën a defal ak ku mën a doon, bul ko joxe mukk ci keese te dul kooku dalaa jox dara. May sàkku képp koo xam ne bëgg koo jëfandikoo, képp koo xam ne bëgg koo jël, ndigal li mooy nga yónnee 2000 francs ci numéro bii nga jàkkaar lool, muy 78 101 61 56. Képp koo xam daal bëgg nga secret bi, boo yónnee 2000, moo xam nga wooñu, moo xam woowoonu, waaye saa boo dugalee 2000 rek ci numéro boobu, ci kàttanu suñu borom mën nga koo jëfandikoo, am nga ci ndigal. Waaye bu dul loolu nag, nit ki amu ci ndigal pour jëfandikoo ko. Dama koy wax mu leer, ndax yéene naa leen ko, te man mii di wax ak yéen 30 000 francs laa ko jëlee woon. Moom jat gi rek li muy gàtt gàtt 30 000. Mu doon lu wow kàng nag, doon lu leer naññ, doon lu wér péng, wallahi wal quraani. Mu doon lu leer naññ te wér nag. Moo tax képp koo xam bëgg nga koo jëfandikoo, bokk mu doon sama melo ba boo ko mënee nag, yaa xam ku la ko mën di defloo, bu la neexee nga laaj ko ci 40 000 te xam ne jar na la ko ëpp, loolu seen affaire la. Waaye képp koo xam daal daa am problème ak yoon, wala caabi feeto ginnaaw, maanaam mu nekk kaso, wala koo xam day wuy ji tribunal, boo ko defee lii ci kàttanu ak suñu borom, moo xam wax la joo xam ne bëggatoo ko wax, lu wax ja rëy rëy rëy, boo ko defee, wallahi wal quraani, kenn dootu tudd wax ja ak nu mën a toll. Maanaam fay wax la mën naa génne nit kaso. Ki nga xamante ni bi day wuy ji tribunal, bu ko defee bu yeggee lu mu mën a def des na ko bàyyi mu ñibbi si kàttanu suñu borom. Moom nag bala koo nit a jëfandikoo, na yónnee 2000 ci numéro bii ngeen di jàkkaar lool. Bu ko neexee sax jërul mu may woo, bu yónnee 2000 yi moom na ko leer ne jox nañ ko ci ndigal. Bu dul loolu nag joxuñu ci kenn ndigal. Incha allahu rabbi, 2000 yi mooy sart bi. Jat gi nag ni ñu ko defee mooy da ngay wut ñetti këriñ yu ndaw, këriñ yu tuuti lay doon, yu ndaw, ñetti këriñ yu tuuti. Ngeen déglu ma bu baax a baax, ñetti këriñ yu ndaw ngay wut, nga jàng ci lii may bëgg a wax, muy saalaali Muhammad, waalaali Muhammad, toosee loosee, los los, fëxtakum, tayrakum, tey joor jinne jërngal. Bu dee wax la jooy bañ ku ko tudd, nga daal di wax ni wan naa wax ji. Bu dee ko bëgg mu génn kaso, nga daal koy yéene ni diw sàngam yàlla na génn kaso, daal koy ëf ci këriñ bi teg. Jëlaat beneen këriñ bi daal di waxaat saalaali Muhammad, waalaali Muhammad, toosee loosee, los los, fëxtakum fëxtakum, tayrakum tayrakum, tey joor jinne, tey joor jinne jërngal. Dal di yéene waat sa soxla, ëf ci këriñ bi teg, waxaat saalaali Muhammad, waalaali Muhammad, toosee loosee, los los, fëxtakum fëxtakum, tayrakum, tay joor jinne, tay joor jinne jërngal. Dal di yéene sa soxla, ëf ko ci këriñ bi. Bu ko defee ba pare, nu mu koy def moom mi ngi koy defal, day taxaw wan na benn këriñ, toog wan na beneen. Bu koy wan nag, bu ko bëñam laal, day taxaw wan na benn te bëñam du ko laal, toog wan na benn te bëñam du ko laal, tëdd wan na benn te bëñam du ko laal. Mën naa dem. Wallahi wal qur'aani, lu wax ji rëy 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 rëy, boo ko defee nit loolee kenn dootu ko tuddati. Bu dee kuy dem tribunal, boo demee ñu bàyyi ko. Li may wax nag, am na ñoo xam mun koy déggee dana xam ne bu doon ndax jaar naa fa ak ñoom. Yal na suñu borom def ci barkeel ci képp koo xam ne nag yónnee nga 2000 mooy tax nga mën koo jëfandikoo. Bu dul loolu kat amagoo ci ndigal, te boo ko jëfandikoo du la jariñ dara, ndax loolu mooy isni bi ñu ko joxee woon. Te man dama leen ko yéene rek li wajhillahi taala al karim, di ñaan si kàttanu suñu borom képp koo xam ne jëfe nga ndigal loolu nga xam ne bii moo ci nekk te muy sart bi, yal na saa borom defal la ci barke, barkeb Seydina Muhammad, barkeb alquran. Jëru sax ngeen di woote di sonn ak a def yëf. Ku dugal 2000 rek ci numéro bii ngay jàkkaar lool, jàppal ni mën nga koo jëfandikoo insha allahu rabbi. Yal na saa borom def barke ci képp koo xam ni yónnee nga 2000 yooyu, barkeb Seydina Muhammad, barkeb alquran, barke weeru saxbaan yi. Di ñaan suñu borom defal leen jàmm te defal nu ko, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.